Jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag suñu émission ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Fatma Mbodj, nekk madame Ndiaye, nekk ci Pastef, jiite jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Touba. Ñëpp xam nañ rek bu yàggul la fi élection gox-goxaan yi daal di jàll, liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom def nañ ko, nekkoon ci coalition bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Fatma, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Ami.
Ayca, nga nuyoo mbokki internet di lay seetaan.
Maa ngi nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu waa Touba yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu nag suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké, le coordonnateur de la section communale bu Pastef Touba.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare rek, ñëpp xam nañ ne ci élection la ñu génn, campagne xawoon na metti, ngeen nekkoon ci coalition bi di Yewwi Askan Wi, noo jàngatee campagne?
Xanaa nag expérience bu baax a baax amee nañ ko si, waaye ci Touba tamit jàngee nañ ci loo xam ne ci élection municipale et taux de participation bi nga xam ne gis nañu ko, gëj nañ ko gis ci élection municipale, ndax ñu bari sóoraale wuñu ko woon. Loolu nag Pastef ci biir la coalition Yewwi Askan Wi en général joué nañ ci rôle bu baax ci campagne bi, ndax campagne bi sensibiliser nañ, fekk dëkk boo xam ne dañoo sonn, askan wu bëgg a yeeweeku, ce qui a fait que élection ban leen ko waxee rek, ñoom ñëpp dañoo jóg maase dem voté ji pour Yewwi Askan Wi ci municipalité, commune ak département yi, ñu teg ko ci yeneen loxo yoo xam ne dañ ci gis seen bopp.
Ayca, dinañ gën a duggandi ci li nga xam ne mooy élection yi. Fatma, yow mi nga xam ne yaa jigéen jiite jigéen ñi Pastef yi, ñu gis bi ñu la faleeg léegi dem na ay mois. Bi ñu lay tabb am na jigéen ñoo xam ne ànduñu ci woon, ñi ne woon non, ñi ne wii. Tey sa digganteeg jigéen ñi, ban taxawaay nga ci am, rawatina ñi nga xam ne dañu la gàntaloon sa fal googu?
Waaw, bi nga xamante ne monté nañ ay cellules yu bari yoo xam ne Pastef Touba validé na ko, cellules yooyu dem ci plus de 10 cellules, te li ci ëpp ay jigéen ñoo ko monté. Loolu di base boo xam ne ñoo ko àndandoo ñun ak yeneen jigéen yoo xam ne ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk engagement. Ñu dem ba bi ñu yeggee Pastef di màgg avec presque tey plus de 80 cellules, jigéen ñi am ci solo, moo waral ñu taxaw ne MOJIP war na taxaw. MOJIP nag muy mouvement jigéenu Pastef Touba. Biñ koy investir tamit ci mois d'août bi, jigéen ñi ëpp ci jigéenu Pastef Touba ñoom ñoo wax waaw, ndax dañ defuñu ko sax par consensus, dañ ko voté ñoom ñëpp ñu jiital ma ci. Donc lu néew a néew a néew ñoo taxawoon ne déedéet, te ñooñu ba tey ñoo ne déet, waaye ñene woon waaw ba tey ñoo ànd. Combat bi dafa dolleeku waaye wàññeeku.
Nga jàpp ne ban taxawaay nga ci war a am, yow mi nga xam ne yaa leen jiite, suñu demee ba ñëpp doo bokk Pastef, ñëpp bokk ku ñu bëgg mu Ousmane Sonko, soo demee ba ay xaajaloo am ci seen biir, nga yaakaar ne amoo beneen taxawaay boo ci am pour boole jigéen ñi?
Taxawaay bi mooy toujours woote woo leen à l'unité, ndax division amul lu ñu si gagné. Depuis le début li ma leen wax mooy ñoom ñëpp ñu woo leen ñu àndandoo, ndax kenn ku ne fa nga nekk, du moment que bëgg nga le Ousmane Sonko, du moment que projet bi doy na la, sa benn carte sa boo ñu ko diggee rek war nañu doy sëkk. Ñu dem jëli la, xam ne carte boobu mën nañoo jural ëllëg ndam. Kon ñoom ñëpp toujours dañ leen doon woo ci unité. Pastef musul xat, musul xatal. Donc ñun ñu ñëw tamit dañu yaatal ba tax ñu mën lii, ndax man sañcuma Pastef. Donc dañ ma yaatal, ñu yaatal, ñu yaatal jigéen ñi ba tey lii mën a am. Am lu ñuy xaar si ñun na te ñu si yoon bi. Donc ba tey ñi fi nekk maa ngi leen gën a encouragé, ñu gën a góorgóorlu si liggéey bi, gën a woo yeneen jigéen, waaye ñi ne woon déet tam nañu ñëw ñu bokk liggéey, parce que tëjaluñ kenn bunt.
Ayco, ba tey madame Ndiaye la ñu jàkkaar lool. Ayco, ñu dañuy dikk ba tey ci jigéen ñi, ndax bu ñu nee dañ la dalal rek nga nekk jigéen boo xam ne yaa taxaw jigéen ñi Pastef ci Touba. Ñuy gis yenn xeer yenn saa ñu gis yenn plateau site internet yi ñuy dal ci sa kaw wala ñuy dal ci seen njiit sëñ Cheikh Thioro. Ban taxawaay ngeen ci war a am ci yenn jigéen yi xam ne bu yàggu rek seetaan naa benn émission xibaar 24, benn jigéen mi ngi dal seen kaw ba dal di bay dal ci kaw sëñ Cheikh Thioro?
Bu dalee ci kaw sëñ Cheikh Thioro, daw na ci, dal na ci kaw le président Ousmane Sonko. Ndax nag ami, loo gis dañ koy structuré, àdduna loo gis dafa am règlement intérieur, boo demee ci école ba sax moo fa am. Donc suñu nee parti tey jii dafa am, boo demee si département bi y a la coordination, nga ñëw si commune bi y a la section communale, te lu ci ne un coordonnateur moo ko doxal. Àdduna loo gis njiit da ci am. Donc su fekkee Touba le coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom lañ fi teg, Ousmane Sonko moom la fi teg, mu jiite ñu ñun ñëpp, ñu tënku si moom, jiite gim ñu jiite mën na am ëppuñ ci xam-xam, ëpp ñooy at, mais àdduna moo mel noonu te ñun ñëpp ñoo ci bokk ne. C'est une équipe très dynamique boo xam ne ñoo suudewu autour de Serigne Cheikh Thioro, ñi di ko xelal, ñi di ko jàppale. Kon bu fekkee am na ñoo xamante ne dañu d'accordul ne amuñu coordonnateur, loolu bokkatuñu ci Pastef. Toujours nag am na lu may wax loo xam ne dama ne ab dëkk boo ci jëmee da ngay jaar ca yoon wa. Aw ñan la ku si jaar réer. Bu fekkente ne dañ ne dañoo bëgg le président Ousmane Sonko, dañoo gëm son projet, on est des patriotes, da ngay tënku si li nga xam ne mooy règlement bi. Fi nga xam ne boo fi jaaree fa ngay liggéeyale le président. Mooy dem tënku si section bi wala coordination ak ka fa jiite, ngeen jéem a doxal lu dëng nga ne ah lii kat baaxul, nañ defee nii noonu, mooy xalaatu àdduna.
Sa bilan diggante bi nga fi nekkee léegi, ban taxawaay nga am ci rawatina ci wàllu jigéen ñi, rawatina ci yaatal bi, ndax bu ñu nee jigéen jiite rek yaatal la ci ñëpp di bëgg.
Waaw, parce que tey jii le MOJIP, mu mouvement bi jigéenu Pastef, dafa amaat ay commission.
Y a la commission de massification, jigéen a ko jiite parce que jigéen kese lañ. Loolu pour yaatal parti bi, ndax à chaque fois maa ngi jot ay numéro yoo xam ne dañ ma koy envoyé ni ma kii kat mi ngi dëkk quartier sàngam, dafa bëgg a dugg ci parti bi, jigéen la, fu ñuy jigéen rek man lañ koy envoyé. Kon am nañ benn responsable ci massification toujours, kooku loolu mu war a nekk rôle am, dem waxtaan ak jigéen boobu, ñaax ko, wax ko lan mooy parti bi, mu dugg si, ñu yaatal ko. Li nga xam ne tam moom la ñuy xaar si ñun tey, am nañ commission boo xam ne c'est chargé de la formation des femmes pour la transformation des produits locaux. Loolu ki ko yor déjà jot nañ ci def benn transformation muy eau de javel. Am nañ yeneen demande yoo xam ne dañ ko bloqué woon ndax campagne bi. Tey jii ñu bari ñu ngi may woowaat bëggaat ay formation, ñi ne savon lañ bëgg, ñi ne ay eau de javel, mais dañ ne woon dañuy def benn pause bu ndaw parce que Touba la ñu dëkk. Te politique tam du diine, te le 10 Poroxaan la, danga koy waajal, ma koy waajal, ñun ñëpp ñu koy waajal. Ma ne leen léegi nañ ñu may ba le 10 passé rek, ñu jubluwaat ci liggéey boobu. Defoon nañ fa ay consultation médicale mu réussir macha allah, ndax ci santé li ma ci doon yëngu moo tax ma def loolu. Commission sociale loolu liggéeyam la. Consultation boo xam ne c'est sans ticket, amul woon, gratuite quoi. Avec des médicaments offerts. Ca la ñu mënoon ci suñu moyen. Bi ñu ko defee am na ñeneen ñu ko bëgg a defaat fi mu nekk si yeneen gox. Loolu tamit lépp bu ñu màggal, bu ñu jógee Porokhane, incha allah dañu relancer waat ci yeneen activités yu demee ni yooyu ak yeneen ak yeneen yu ñuy xaar na élection législative day ñëw, am na leneen lu ñu waraat sur le terrain.
Ayco, mi ngi noonu, moom la ñu jàkkaarloo rek muy madame Ndiaye muy wax. Xam nga nag Ndiaye jëkk borom kër ma sant Ndiaye, faaw muy xëcc madame Ndiaye ji leen ko comprendre noonu. Ayco, mi ngi noonu ba tey moom la ñu jàkkaarloo, waaye dañuy ñëw ci parti bi nga xam ne mooy Pastef. Gis nañ coow li bari na Pastef, lu waay buub xëpp leen, yéen daa mel ne sën ngeen rek, lu waay buub rek sànni leen seen kaw. Barki démb rek gis nañ benn saaga bu jóg ci benn kilifa mu def ko jëmale ko ci waa Pastef, ndaw yi Pastef. Yéen lan mooy seen problème ba ku buub dara xëpp leen, wala yéen a sëkk wala nu mu demee? Ndax dama gis ne daal coow li bari na ci Pastef, lu waaye wax ne Ousmane Sonko wala Pastef.
Waa pànk nañu nag, ndax yi fi nag yenn saay boo pànkul day daal di metti. Dëgg la, dafa am loolu fi Njaay wax, ku daw jiitu la, soo ko dabee dab mënoo ko jot, xeer boo jël sànni ko. Loolu moo ñu dal ñun waa Pastef, moo tax ñu aawlu.
Saaga yi yëpp.
Waaw, ñu ñuy saaga nag, ndax nag dafa am nag lu fi newoon, daa am nag kilifa goo xam ne dafa newoon dafay réduire opposition bi au néant. Yàlla dogal nag Yàlla tegal ko benn opposant boo xam ne dafa taxaw tem, am njàmbaar, am fit, waaye ànd ak xale yoo xam ne noonu lañ mel nag, am njàmbaar, am fit. Ñu ne woon du fi amee, mu amee fi. Léegi nag lu nekk la ñuy wax, ñun daal ñooy sën bi, ñoo xeeñ, ñoo xasaw, ñooy lépp, waaye nangu nanu lu ñu teg, nangu nañ. Gis nga suuf nangoo tax tey jii lu ne teg nañ ko ko, waaye lu baax ci suuf lay jógee. Kon nangu nañu ba buñ demee ba ci kanam, la fin justifie les moyens, lépp dina leer incha allah ëllëg. Dëgg nag ay pànk ngi ci, ndax kilifa goo gis am ab dof baax na ci këram, am pànk baax na ci këram, ndax moo koy tontul. Ndax bu dee lu ñu la sànni tam nga ne kii, bu yàggee dañ lay dal di jekku nag. Donc yenn saa itam pànk gi am na ci solo, waaye kilifa yi saagaak yooyu yëpp jërul tontu sax. Da di nag foo dem ñëpp mënuñu bokk rek jàppandoo ci lii, waaye jërul tontu, ndax ku saaga sa bopp, ndax damay jàpp ne yëfu mer la rek ak yëfu frustration la. Am na lu mu doon séntu gisu ko, am na fu mu bëggoon yegg ba tey du noonu. Donc man je me dis que jërul saaga, jërul dara, lépp dina leer incha allah si kanam.
Ayco, dañuy wax ci li nga xam ne rek mooy élection yi la ñuy duggaat. Sànq laaloon nañ département bi, waaye tey dañuy wax fépp rek. Gis nañ Yewwi Askan Wi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, comme mairie bu Dakar ni ñu ko gañee, gañee Thiès, gañee faneen ak ba ci Touba gi ñu nekk. Tey nan nga jàngatee Yewwi Askan Bi ak taxawaayam? Tey gis nañ ñu bëri dañ doon wax du dem, kuréel gu du dem la, mënuñu lii, mënuñu lii. Tey nga gis taxawaay bi ñu am, rawatina ñu gañe mairie bu Dakar nga xam ne moom la ñëpp doon xalaat, tey Yewwi Askan Bi gañe ko.
Waaye Yewwi Askan Wi tey fël na ci élection locale yi, fële na ci. Dañ ne woon ndax mën na ko wala mënu ko, tey wane na ne mën na ko. Dégg naa nag Ibou Ndafa moom nee na 80% moo ko gañe, waaye dafa fàtte ne ci département yooyu bari na ci communes yu bari, plus de 300 communes yoo xam ne dafa bloqué suñuy liste. Am ci ay département yoo xam ne dafa bloqué ay liste. Yewwi Askan Wi amu fa liste. Foo bloqué liste kay yaa fay gagné, amu fa kenn koy wujjël. Ba pare moom bu fekkente ne dafa gagné les élections la wax, les élections électorales bi la gagné, mais politiquement il a perdu, te xam na ne il a perdu, dafa nanguwul. Gis nga di xool jant bi te ne gisuma ko, loolu moo dal président Macky Sall. Gagné Dakar nga perte ko, perte Thiès, perte Ziguinchor, Touba mosu ko gagné. Mais kon lan la gagné? Village ya nga xamante ne peut-être sensibilisation ba fa war a yegg dëgg-dëgg eggu fa, ak importance wala dayo élection locale, ñoom xamaguñ dëgg-dëgg dayo boobu, peut-être foofu la gagné. Waaye grande ville yi nga xam ne yeewu nañu, am nañ conscience léegi te taxaw nañ pour le grand changement, perte na ko te législative yi dina ko gën a confirmer incha allah.
Ban conseil ngeen di jox Ousmane Sonko? Ndax instant bi coow li bari na, comme li ma waxoon ne Ziguinchor dañ leen wutal seen monnaie bopp, ñu bëri ñu ngi ci doon profité, commencé di profité di ci wax yenn wax yi, ndax muy seen leader sa yenn saa yi nag bu waxee nit ñi ne daa waxoon waxeet, li mu doon wax bu njëkk ak léegi bokkul. Noo jàngatee coow yooyu di jóg?
Man gisuma ba léegi benn changement, ndax tey lam doon wax te dëgër ci loolu la gën a wax.
Lam doon discours ba mu amoon ba léegi, loolu la gën a am tey. Donc monnaie boobu ñuy wax, bari na dëkk yoo xam ne Europe am nañ monnaie yooyu, mais dafa fekk ne chaque pays ak ses réalités. Ndax tey suñ ñëwee Casamance, amoon na problème boo xam ne xam nga ko, xam naa ko. Président bu fi jaar def nga ci lu ne pour tey ji jàmm amaat, mu nekk un Sénégal boo xam ne il inclut la Casamance. Donc su taxawee wax loolu, dafay am yoo xam ne il faut ñu diaboliser ko. Ñi nga xam ne comprendre uñ loolu, une monnaie locale, comprendre uñ ko, il faut ñu diaboliser ko ne ah voilà, kii kat dafa bëgg a yeeyaat affaire indépendance. Mais ñoom ñi koy wax ñoo la gën a xam ne y a des pays en Europe yoo xam ne loolu am na fa. Économiste la, xam na bu baax li muy wax, mais il faut ñu diaboliser ko. Loolu ba tey ci lu mu dugg, jóguñ mukk si diaboliser le président Ousmane Sonko ak diaboliser Pastef. Te loolu nekkatul loo xamante ne ni lu réussir la.
Ayco, dañuy dugg ci, dañuy ñëwaat ci département bi rek. Sànq duggoon nañ ci waxtaane ci campagne bi, taxawaay bi nga xam ne amoon ngeen ko. Gis nañ élection yi jàlloon, waa Marron Beige bi doon xëcc na ñoom ñoo gañe, yéen ngeen doon xëcc ñoo gañe. Tey ban liggéey moo leen desee? Xam nañ ne gañe ngeen biir Touba, waaye monde rural bi, yeneen dëkk gox-goxaan yi nga xam ne moo wër Touba, gis nañ ne da ngeen fa perte. Liggéey bi moo fa eggul woon wala lan moo xew?
Waaw, loolu ba tey tamit on en est conscient, ndax commune Touba ku ne xam na ne gagné nañ leen fi largement, département bi gagné nañ leen ci. Peut-être am na yeneen village yoo xam ne foofu am na yu fa xew lu ne nag, wax nañ ko, ay transfert d'électeurs ak yeneen, du ma dugg ci détail yooyu. En tout cas, comme résultat yi génn na, Yewwi Askan Wi jël na premier dans la commune, Benno Bokk Yaakaar moo jël ndaara ci commune bi. Bu ñu demee ci département bi, gis nañ ne moom moo jël deuxième position. Kon loolu li koy waral mooy ci monde rural bi la. Donc mu nekk un travail colossal boo xam ne dese nañu ci le monde rural, ñu gën leen sensibiliser waat bu baax, mais gën fa am benn surveillance bi, parce que bari na yenn fraude yu ñuy def yu bari ci élection, ci monde rural bi lañ ko gën a mën a defee. Moo tax ma ne la bu ñu xeeb benn néegu ñax, bu ñu xeeb dëkk boo xam ne ñaari nit a fa nekk, leneen nag ñuy xaar ci les législatives, te loolu.
Yow mi nga xam ne yaa ngi jiite jigéenu Pastef fi, pare nga def ay débat dem ci dëkk dëkkaan yi, ndax ñëpp xam na ne élection yi ñëwaat si presque 6 mois moo ci des, xaw ma 5 mois.
Jekk.
Ñëw na ba pare, ban taxawaay nga war a am ci jigéen ñooñu nga xam ne ñu ngi ci àll bi?
Jekk nañ ci bu baax, ndax comme li ma la waxoon au début, élection locale yi amee nañ ci expérience bu baax a baax, ndax li ñu naan politique dina la yóbbu fu ne. Dem nañ foo xamante ne waxtaan jaadu na fa ak jigéen ñi fa nekk. Waxtaan ak ñoom, xam li ñuy dund, xam la fa xew, waaye gën leen yee ci lu baree bari. Lu ñu leen mën a apporter tam, ñu apporter leen ko ci le peu qu'on a. Donc loolu xam nañ ko bu baax, xam nañ ne bu dee grande ville yi, mun nañ wax ne presque mokk na. Donc fi des dëgg-dëgg mooy village. Dem nag waxtaan ak ñoom, yee leen, ndax bari na ñoo xam ne peut-être gëm nañ projet bi, bari na ñoo xam ne bëggatuñu marron beige, waaye yeewute gi des na ak waxtaan bi ñu war a wax ak ñoom ba teg leen ci yoon bi, loolu des na bu baax. Donc ki ñu gis rek kooku lañ mën a gëm ay kiyam, mais bu ñu la gisul mënuñoo xam fan la ñuy teg seen tànk.
Ay coow, ñu ngi leen di nuyuwaat mbokkeen tox na di bu baax a baax. Ñu ngi jàkkaarloo ba tey madame Ndiaye di waxtaan waxtaan am solo, lépp rek li soxal département bi, rawatina Yewwi Askan bi gañe gi nga xam ne gañe na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, département bi. Ba tey dañuy dikk ci li nga xam ne xam nañ ne sëñ Fallou bi ñu koy tabbu, gisoon nañ waa Pastef yu bari dañu bañoon, xaaj bi ba naa leen Pastef yu bari bokkuñu ci liste yi. Tey ban taxawaay ngeen war a am ci jàppale sëñ Fallou? Ndax ñëpp xam nañ ne bi ñu ko tabbee da ngeen a bañ, waaye xëy na déggal gi ngeen déggal seen leader, loolu moo tax ngeen nangoo topp ci ginnaawam. Ban taxawaay ngeen war a am ngir jàppale sëñ Fallou? Ndax ñëpp ñu bëri ne leen mandat bu njëkk dafa lajj, ñii ne lajjul, tey ñu bëri ñu ngi ne bu gañee waa Pastef fa tax. Ban taxawaay ngeen war a am ci gën ko jàppale pour nit ñi gën a gis seen bopp ci moom?
Waaw, c'est vrai que ne début bi ñun ñëpp dañu frustré woon, nekkuñ ci ay listam te am na fu ñu ko tegoon. Parce que boobu nekk na wax boo xamante ne peut-être que buñ ci duggaatee mën na jëlaat émission bi ci lu bari. Bi ñu ñëwee ba le président Ousmane Sonko aussi waxtaan ak ñun, yee ñu, xamal ñu le pourquoi candidature am jàll, dañ ko accepté. Donc bi ñu ko accepté tamit, dañu d'accord jàppale ji ko. Jàppale bi commencé na depuis campagne, battre ak moom campagne pendant 14 jours yoo xam ne fu ñu dem, bilan bi mu defoon ñu ko jëm nañ ko fa défendre, convaincre les populations, sensibiliser leen bu baax ci moom, ñu jàppalewaat ko ba tey jii mu jotaat ci le conseil départemental. Loolu tamit ñu ngi koy xaar ak les bras ouverts, ñu ngi ko siy déglu. Ni ñu defoon nag moom jàppale ko, coalition la ñu nekk, sa heure boo xamante ne sollicité nañu ci suñu xam-xam, ci suñu temps aussi, nous on est prêt pour jàppale ko ci lu mun a doon nag. Waaw, loolu moom.
Ayco, mi ngi noonu. Dafa mel ni waxtu wi ñu cëralee li ci des bariwul, ñetti question rek moo des. Benn bi dañ koy jëmale ci Serigne Fallou bi nga xam ne tey moo leen jiite, nekk ci conseil départemental bi. Bi ci des ñu jëmale ko ci président Macky Sall, bi ci des ñu mujjee ko président Ousmane Sonko. Mu ñetti conseiller, ñoom trois yëpp ba mun conseiller boo leen jox, lan lay doon?
Le président Serigne Fallou la ñuy njëkkee. Comme li ma waxoon rek, il faut tamit, comme dafa jógee ci mandat boo xam ne 7 ans la, ndax conseil régional la ko jëlee ba fii. Dëgg la, il a fait des réalisations, mais avec un budget boo xam ne bu ndaw la. Parce que Touba dafa am benn statut particulier. Donc Touba département bu mu bokk waratuñu yemale département boobu ak beneen. Donc budget boobu tamit Le président Macky Sall warul xool rek ne sëñ Fallou nekkul ci partem ba tax peut-être quelque part noonu laa ko mën a tuddee, quelque part ñu koy mu am ay sewal wala xeex daal. Donc war na xool ne sëñ Fallou, il est là pour le département. Donc département bi ñoo moom budget boobu. Kon loolu war na ko yokk. Sëñ Fall tam ñu ngi koy ñaaxaat réalisation yi, ndax dëkk bi bi ñu campagne dem nañ fu ne, dégg nañ lu ne. Ñii éclairage public la ñuy jàmbat, dugg na si noppam. Ñii problème d'assainissement la ñuy wax, ñii ne amuñu ndox. Kenn ku nekk daal ak sa jàmbat, te loolu xam na ko. Ñii di laaj ay financement. Donc loolu xam na ko, te defe naa bind na ko, te noonu loo xam ne population bi, nit ñi ñu ngi koy xaar si moom. Ndax ay élection ngi ñëw, te nit ki boo demee li nga leen dig toujours dañ ci bàyyi xel ngir ëllëg li ngay wut siwaat. Kon sëñ Fallou loolu laa koy gën a ñaax, mu gën a jege population bi, gën a jege nit ñi, di dégg seeni doléance, mën ci di taxaw ci nu mu gën a gaawee.
Ay coow ñu ñëw ci président Macky Sall.
Président Macky Sall moom vraiment def na deux mandats. Nit ñi joxoon nañ ko ngor gu toll ni 2012. Ñu fajal ko mer fal ko. Bu ñëwee ba fii, ngir Yàlla bu mu ñaaw, na def une porte de sortie bu mag te nangu dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla mooy peuple bi, le peuple est souverain. Peuple bi lu ñu nangu na ko nangu. Ñoo ko faloon wàcce Ablaye Wade. Su ñu demee ba ne ko doy na sëkk, ñoo la faloon waaye lii lañ mën a yem ak yow, doyatooñu. Waaye na sant peuple bi, gërëm leen te organiser ginnaawam. Te bu mu xëccoo lu ñaaw, na organiser ginnaawam. Troisième mandat mënul ne kenn waxatu ko. Donc li fi des mooy yeggale ci jàmm ak salaam. Dégg naa ñu ne day remanier, mais na wut un gouvernement technocrate, ay liggéeykat génn par la grande porte. Man loolu laa koy souhaité, parce que sénégalais bëggul lu ñaaw te xamul lu ñaaw. Donc bu ñu waxtaanee rek lépp day rafet ëllëg. Kon na rafetal lépp moom tam.
Ayca, ñëw ci président Ousmane Sonko.
Président moom di ko ñaanal jàmm rek, ndax fi mu teg tànkam noonu la, ndax Sénégal lii lañ bëggoon, un patriote, un homme engagé boo xamante ne vraiment dina xam problème mu sénégalais, mu jéem ci xam-xam ak kàttanam les solutions pour résoudre ce problème. Ndax tey ji loolu li ëpp si nit ñi, loolu moo tax projet bi lañ ko gëmee ba ànd si ak moom. Donc loolu nag dañ koy gën a encourager, di ko ñaanal jàmm. Seen coalition bi tam ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ndax ànd moom toujours moom daf ko waxoon, unité, booloo moo ëpp doole xaajaloo. Kon nañu booloo ñun ñëpp te xam ne dans l'unité si la ñuy gagné Sénégal boo xam ne changement bi ñu bëgg muy un changement positif, Yàlla may ñu ko ak jàmm ak salaam. Kon ñu ngi koy gën a ñaanal daal, di ko gën a encourager. Di ko féliciter ci ndamam tam.
Incha Allah. Waaw, amin amin amin. Ñu bëri nag Yewwi Askan Wi nee na nañ leen yeewi de, ndax nee na mënuñu xeex fii, foofu la ñuy tëjee, mënuñu xeex, mënuñu sonn ba fal leen nag ñuy nelaw, faaw ñu Yewwi Askan Wi. Loolu leen di conseil ñoom ñëpp nag, ñi gagné yëpp nag, lan nga leen di conseil?
Wax naa ko.
Gis nañ ay ndaw a ngi ci, jigéen a ngi ci teg ci.
Waa di maa ngi koy wax benn jigéen, ñoom ñoo gañe Yoof. Bi ma koy félicité ba di ko ñaanal, nee naa ko dañoo nit ñi dañ seen yaakaar dafa tasoon ba ñu dëgmal ñoom ñëpp Yewwi Askan bëgg ku leen yeewi. Ñu voteel nañu góorgóorlu, yal na leen Yàlla jox kàttan ak njub, surtout baatu njub. Neen Yàlla jox kàttan ak njub ba sénégalais yi, parce que ñu ngi jubilé, d'accord, c'est la fête, mais nag dafa am lu rëy loo xamante ne mi ngi xaar ci kanam. Li rëy mooy lan? Mooy ñii bu ñu voteelee dañoo sonn, dañoo tàyyi, bëgg nañ ko leen dimbali, dëkk bi dañoo sonn. Donc ñoom tamit nañu liggéey, nañu liggéey liggéey boo xamante ne nii nañ njëkke ca gox ba, ndax liggéey ca gox ba, quartier ba, koñ ba, foofu la war a njëkke. Ba ci député bi nga xam ne ëllëg dafay représenter son peuple, ñu dem na ba ci président mi nga xam ne dafay jiite ëllëg réew mi. Donc liggéey moo tax ñu fal leen. Dëkk bi bu nu leen voteelee, yaakaar ci ñoom moo tax ñu voteel leen. Liggéey jëmale Sénégal kanam, mais pas fo, pas jubilé wala jël xaalis yi. Suñ président wax na ko. Nee na man maay ki nga xam ne maay njëkk ku fi luubal, maire bu fi luubal, man maa koy njëkk teg ci yoon. Te loolu wax ju rafet la joo xam ne ñun ñëpp suñu xel dal na ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam njub ak kàttan ba li Sénégalais yi di xaar si ñoom ñu matale ko, parce que loolu moo ñu fi tax a toog ñun ñëpp, muy Sénégal boo xamante ne bu prospère la.
Madame Ndiaye, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci wuy si gi ñu wuy si tey. Ñëpp xam na ne heure bi xat na ak tey li war a am li Sénégalais yëpp di xaar. Yàlla ñu ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Waaye ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jaajëfal jigéenu Pastef yëpp. Ndax man dana naa leen damaa bëgg jigéen guy liggéey, dama bëgg jigéen guy jàmbaare. Tey ma fi dalalee jigéen rek damay kontaan. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waa Ndiaye Diatta, yow tamit sant naa la bu baax. Man sant bi rek damaa daane. Donc man tam may sant ñëpp, di kontaan ci yéen, di kontaan ci waa Pastef Touba yëpp, di dolliwaat gërëm seen Cheikh Thioro ak équipe bi yëpp. Babacar Sarr, notre chargé de communication, du ma ko fàtte.
Sama góoru bopp.
Baye Djili Gaye, le responsable de la sama càmmiñ bi.
Tay ñaareel lay wër de, xam naa Fii laa koy jaxasee ak madame.
Jigéenu Pastef nag, mention spéciale ak à jigéenu Pastef. Waaye di profité ci occasion bi aussi suñ coordonnatrice nationale, madame Maymouna Dieye, ndax candidat la woon à la commune de Patte d'Oie, moom tamit elle Élu maire de Patte d'Oie, ñoo ngi koy ñaanal jàmm, ndam li na ko jik, yéene ji mu am ci Patte d'Oie googu tam Yàlla may ko si ndam, de même que Khadija Mahécor Diouf ak mbooleem ñi ñu fal ñëpp. Maa ngi jaajëfal nag jigéenu Pastef Touba yëpp, kenn du ñoom, seen engagement. Fu ma taxaw ñi nga fa, ñoo ma gën a bëgg projet bi fop fop. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen félicité waat, waaye di leen encouragé waat, ndax liggéey bi des na. 2024, c'est maintenant. Ñoom Amady, ñoom Biram, tout le monde rek, mention spéciale à Pastef Touba yëpp, au ma seen fay, jaajëf ñoom ñëpp.
Aïcha, maa ngi koy sant bu baax madame Ndiaye, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax si wuy si gi nga xam ne wuy si woon nañu ko tey ci biir Sénégal Web. Ñu def émission bu am solo bu yaa ngi di nuyu Babacar, sama caami la, sama xarit la. Dama ne ko wax ñaare rek mu daw, xam ragal la def, moom góor benn jabar la. Madame, kon yow bu la dara jaaxal, góor benn jabar la. Aywa, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama ñaari cameraman yu yanj yi nga xam ne bu liggéey bi rafetee, montage yi rafet, ñoom la. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di dem ba ngaay rek di fa sant sama benn góor muy Njaga Kan. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal, na liggéey bi yanji. Waaye ba fayut nag, ah xam nga ëllëg du ma tudd marque bi, dama koy off tey ba ëllëg. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ami Ndiaye la woon ci kàddu gi, ba beneen yoon.